Xaadimul ummati, ñu ngi lay ziyaara. Xalifatul am, ñu ngi lay ziyaara. Di jéggulu ci waxtu yi nga xam ne nii waxtu yu ne dañ la ci yëkkati. Li ñu ñëw tey nag mooy foire Kaolack bi. Foire bi, suñ papa Alaaj Idrissa Gueye moo ko njëkkoon a def, da doon ko foire régionale. Biñ ñëwee ak li nekk cœur de ville, ñu xalaat ne nañ ko def foire internationale ci ndigalam, mu ñoroon ko lool. Biñ ko defee bii ñuy def, biñ bëgg a def te mooy sixième fois, mooy juróom-benneel yoon. Dafa am lu doy waar lu ci xew 2020, ndax 2020 la woon. Bi ñuy def foire bi ba bi ñuy discours ba pare rek lañ ñu ko tàggee. Te moom foire ñaar rek moo doon bëgg-bëggam ci Kaolack. Saa yoo ko waxee mu ne foire bi fonk leen ko, fonk leen port bi. Foire bi nag xam naa li tax ñu fonk ko, dañoo gis njëriñam, ndax jamono la boo xam ne nii luy média ci Sénégal, luy média ci Afrique, danañ tudd Kaolack. 30 pays ñoo fi ñëw. Ñi fiy ñëw di exposé danañ wat 700. Ñi nga xam ne nii tamit danañ ko visiter, biñ ko xoolee mën na 300 000, daanaka population Kaolack bépp danañ fa dem ak ñeneen dem fa. Tur wi ñu ko tudde nag Cheikh Ibrahima, tey lañ njëkk a tudde kilifa foire bi. Bu njëkk dañ daan def invité d'honneur. Daaw invité d'honneur mooy Maroc, ndax du ñaari at 2020 def nañ ko. Dañ ko 2020 def nañ ko, dañ moo tax ñu bëgg a fexe ba 2021 duñ ko génn, ndax nit ñi soxla nañ ko, namm nañ ko, ndax liggéey bi dafa xaw a taxaw. Te boo bëggee dëkk mu yëkkatiku, foire ci liy yëkkati dëkk la, ndax ñi nekk ci àdduna bi yëpp ñun gis nañ ne foire la ñuy yëkkati, ndax sax daanaka l'islam soo xoolee ci foire la wàcce, ndax Kaabatu foire la. Ba tey jii aj Màkka gi foire la, li yashhadu manaafi'a lahum wa yazkuru smallahi fi ayyaamin ma'duudaatin, loolu la. Kon maalumaat. Kon nag ñu ngi la ñu ñëw tàggu la ci, boo ci àndee nga ñaanal ñu. Mauritanie tamit ñu bëgg faa dem, koo ñu booleel ñu ànd ak ñoom dem fa gis kilifa yi, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne nii turu Sénégal, turu Cheikh Ibrahima, turu Kaolack dana tas fépp. Ñu bëggaat ci defaat tamit leneen exposition. Exposition bi mooy wane Cheikh Ibrahima li nga xam ne nii moo doon esprit patriotisme bi ci saayir bi ak ci baatin bi yëpp, mooy lan moo ko bëgguloo woon Kaolack, lan moo taxoon muy tasaare, wër fu ne mu defa tasaare fa diine, di liggéey, di ñaq, di gëm boppam, di wax bu baax a baax a baax ne li ko jaaxal mooy gis ku bëgg a tedd te doo liggéey. Yooyu yëpp ñu wane ko ba nga xam ne nii gon xale yi danañ xam bu baax a baax a baax a baax, Cheikh Ibrahima ku Yàlla may la ci diine, ci wàlliyu, waaye ñu xam ne tamit amoon na gis-gisu àdduna ak loo xam ne ni daanaka gis-gis bu raw gis-gisu chef d'État yi la. Loolu tamit yow yaa ñuy booleeg ñi ko war a defal, lañ fa war a wax, lañ fa war a def, incha Allah. Loolu daal moom lañ ñëwoon tey pour yëgal la ko, pour tàggu la ci, pour sàkku ci ñaan.
Initiative boo xam ne jël nga ko rek, xamal ne ñu ngi koy sargal, ñu ngi ciy ànd ak yow, ñu ngi la ciy ñaanal. Rawatina nag initiative bu yem ni foire dajale àddina bi, ndax fi mu nekk ne àddina bi toll na fu nga xam ne buñ dimbalantewut ci suñ biir, taxaw taxawaay bu dëggu, boo tudd dinañ gis loo xam ne xaaruñ ko woon. Ndax métit yi xew ci àddina bi yëpp, lakk yeeg yi xew yëpp ci àddina bi, alal yu bëri yi yàqu ci àddina bi yëpp dina daanu ci suñ kaw, dinañ daanu ci suñ kaw, dinañ ko yëg ak nuñ ko mënti yëgee. Donc man war nañoo préparer suñu bopp, préparation boo xam ne dinañ am fuñ teg suñ tànk. Lii ngay def nii ci préparation la bokk, parce que yaa ngi jokkale Sénégal, Kaolack ak àddina bi yëpp. Àddina bi yëpp buñ fi ñëwee xam, buñ fi ñëwee gis, buñ fi ñëwee xam ne ay nit ñu bëgg a yëngatu ci seen développé wu réew ñoo nga gis. Boo waa dëgg-dëgg dimbalanteeg Kaolack dina yomb. Te loolu ngay jéem, loolu ngay def, te wone nga ne am nga capacité am, ndax li passé ci sa dundugum yëpp war a wone, woneegum na nga ne góor gu ñuy wóolu nga, góor gu ñuy wóolu nga, góor gu ñuy ñaanal Yàlla nga, góor gu ñuy bëgg projet yi nga am yëpp réussir, parce que amoo ko pour sëriñ buub rek, mais da nga ko am pour nit ñi, Mais da nga ko am pour Sénégal, mais da nga ko am pour Kaolack, mais da nga ko am itam pour l'islam bi nga xam ne moo ñu tënkale ñun ñëpp. Bon, ñu ngi ànd ak yow ci sa gis-gis boobu, ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla, ndax li passé ci sa dund woon nañu bu baax a baax ne loo yóotu rek Yàlla nga ci ànd ak yow di la dimbale, comme ni ko mun naa waxee léegi. Ah, nit bu yóotoo rek Yàlla jàppale ko, dimbale ko, lam doon yóotu mat, xam ne ne Yàlla nga koy jàppale. Bon, ñu ngi gën a ñaan Yàlla bu baax a baax, yal na Yàlla gën a jàppale ci sa yóotu yi yëpp. Ah, yal na Yàlla gën a guddal sa loxo, waxtu woo ko tàllalee Yàlla na ci Yàlla teg loo indi. Ah, ndax li nga indi yëpp nit ñi rek nga koy indil, réew mi nga koy indil, nit ku bokk laa nga koy indil. Yaa ma fekk maa ngi doon bind ci bàyyi benn téere, passage bi ngeen may romb may bind, damay wax ne nit xalifa Yàlla la ci kaw suuf. Nit Yàlla ko wax. Xalifa Yàlla boobu nag, al foog mu am lu ko préparé ndax mu yëg responsabilité boobu. Boo amee ku la préparé pour nga am responsabilité, man xalifa Yàlla la, Yàlla teg na la responsabilité. Responsabilité yi nag mën nañoo wuute: responsabilité religieuse, responsabilité économique, responsabilité politique. Yooyu yëpp ci responsabilité yi nga xam ne Yàlla nga koy responsabiliser nit ñi. Mais nag nit du ca àgg ca dayoo ba mu bëgg a àgg, du dul rek am na fu mu jaar bañ woon ko ne nii la, du nii. Yonent fi gën a màgg, mais dañ ko booleeg Jibril nan ko du nii, nii la, du nii, nii la, ba mu àgg. Bon nag yaa ngi sóobu te yoon woowu nga sóoboo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax itam, di la wax ne ñu ngi ànd ak yow, ñu ngi lay ñaanal Yàlla sa projet yi nga am yëpp pour Kaolack, pour Sénégal, pour addina bi yëpp itam, pour Afrique, yal na la ci Yàlla taxawu. Jërëjëf, ñu ngi ànd ak yow, ñu ngi lay ñaanal.